Club. One of the many clubs pushing for a resolution distancing themselves from the decision to suspend the four GFF top elected officials.
If we want to move forward and we want to develop Gambian football, there are some individual differences and some grievances we have to drop ahead. At this point in time, what we experienced 2 years ago, if we want to go back to that situation, when are we going to stabilize our football? When are we going to be continuously in normalizing, normalizing, normalizing? When are we going to stabilize our football? If there is a problem, CAF suspended Gambia for 2 years, and you want to create a bigger problem to be suspended by FIFA, and where we are benefiting a lot from FIFA. Are we looking for our individual interests, or we are trying to look at the interests of the nation?
This is said to be another contentious period in Gambian football, unless some form of compromise is reached.
It is important we sit as key stakeholders here and try to put heads together in order to avert what may be football. We witnessed the previous speakers talk about the former suspension that led to about 18 months of the normalization process. Actually, there was normalization. That's why when the FIFA performance team came here, they rated the Gambia Football Federation Executive and the Gambia Football Federation as one of the best out of 42 countries in Africa. That means there is credit to normalization. And if anything that should come to put us again in such a similar unfortunate situation, this time round, I will not call that normalization, but rather denormalization, which it will be very unfortunate.
With stakeholders contesting a decision they refer to as unconstitutional and one that they say can only serve to draw Gambian football into another mire. The signs are that we are nowhere near a swift and decisive resolution of the impasse. For GRTS Sport, this is Babukar Senghor.
And before we take leave of you, a quick reminder of the day's top stories. Efforts to roll back malaria in the Gambia are gathering pace as government partnered with the Catholic Relief Service to launch the second distribution campaign of more than a million insecticide-treated bed nets. President Vladimir Putin has presided over celebrations marking Soviet victory over Nazi Germany, a day after Russia shocked the world with an impressive display of military hardware. Leaders of the warring factions in South Sudan are holding talks in Addis Ababa to negotiate an end to the civil war that claimed thousands of lives. And in international teams, and other international teams rather, have been jetting into Nigeria to aid in the search for more than 200 schoolgirls seized by the Boko Haram militant group since April 14. Well, that was all in this edition of the news at 8. Thanks for the pleasure of your company. I'll be back at 10.
Mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Nañu bokk réew mi ñu bokk ndey ak baay ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu bokk réew mi suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu ne neen la nañu bokk réew mi ndeysaan. Nañu bokk réew mi ñu bokk ndey ak baay ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Ñu ne neen la suñu réew mi ñoo ko moomoo ndeysaan. Nañu bokk réew mi ñu bokk ndey.
Yéen doo leen dee seetaan ñu ni neen la.
Kon nag ñu ni neen la.
Ñu ni neen la fii si GRTS, ajuma bu nekk su 8 waxtu tegee ak genn wàll, ñu bamtuwaat ko dimanche 2 waxtu ci bëccëg. Kon nag Bu ko kenn uute.
Nañu bokk réew mi ndeysaan.
It is a Gambian brain and heart at work, which is why we can identify and understand what it takes to build and maintain trust. It is no coincidence Trust Bank Limited, a Gambian bank, a Gambian managed entity, has become the highest employer in the industry, widest ATM network, and with the widest branch network and counting. We believe in putting you first. That is why we play our part in nation building from sports to education and play a meaningful role in complementing government efforts in health delivery. We believe in putting you first because of our innate understanding of your needs to tailor-make products that can only add value to your lives. We believe in putting you first. That is why we have become your trusted partner. Trust Bank Gambia Limited. Proudly Gambian.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal ci programme yi ñu ni neen la. Suñ programme mi tey bi nag, ñu ngi ko tàmbalee ngir mande di gërëm képp koo xam ne teewoon nga ca Paradise Suite Hotel doon ñu jàppale ci suñ màggal mu di anniversaire 5 at bi nga xam ne ñu ngi ko fa doon def. Ñu gërëmati leen bu baax, gën a gërëm nag ñi nga xam ne yàgg nañoo àndaa ñoom ci programme bi, mooy ñi nga xam ne bu dul ñoom programme bi du toll fi mu toll tey. Nga xam ne jamono ju ci nekk ñu ngi ci biir programme bi, ku demee ni ki Hadi Njaay, ñu ngi ko gërëm bu baax, gis nañ taxawaayam ca bés ba. Gërëm Baye Daam Diouf, anti seera, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit ki nga xam ne moo di honorable Elizabeth Rena, moom mun nañoo wax ne sax daanaka moom mooy advice ñu ni neen la, ndaxte lu baax a baax la ñu dee digal jamono bu ci nekk. Lu mu gis rek dinañu wax fi nga xam ne foofu lañ ko war a jaarale. Ñu ngi ko gërëm bu baax, moom moo njabootam. Gërëmati bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa soppe ñu ni neen yi ci gox yépp te teewoon ci programme bi. Gërëm képp koo xam ne rek yaa nga woon ca programme ba, ñi fa mënutoon a teew ca seen xel nekkoon fa it, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Surtout nag waa GRTS jàppale nañ ñu lool, won nañ ne ñoo bokk programme bi ñu ni neen la. Duñ mun a gërëm ñëpp nag, waaye daal ñu ngi xaasal képp koo xam ne rek yaa nga woon ca programme ba bés boobu ca Paradise Suite Hotel, jàppale ñu ci suñ màggal boobu. Ñu ngi leen a gërëm, di ñaan nag ñu fekkee yeneeni màggal yu baree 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 bari. Jërëjëf jëf, ñu ànd nag ak yéen indil leen tàmbali fi nga xam ne foofa lañ jëlee woon programme bi ca Paradise Suite Hotel. Ñi nga xam ne mënuñ fa woon a teew, ñu seet li nga xam ne moo fa xewoon bés boobu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jëkk a jéggalu nag ci li nga xam ne moo am ci tardement bi. Dafa amoon ay kilifa yoo xam ne ñoom lañ doon taaxeerlu. Yàlla def na ñenn ci ñoom agsi nañu, waaye am na ñoo xam ne agseeguñu. Ndax woo kilifa ci mbir balaa moo agsi nga nekk ca mbir ma dafa nuru leneen. Lii mooy li ñu tardeel, waaye incha Allah xam nañ ne di ngeen ñu jéggal, ndax ñu ni neen la, ñoo bokk mbir mi. Balaa ñoo commencé nag, ni ñu ko aadawoo, am nañu fi ay kilifa diina yoo xam ne ñoom lañ bugg a jiital, ñu defal ñu ñaan ci jataay bi, defal ñu ñaan ci réew mi, defal ñu ñaan ci programme bi ak GRTS. Ci ñaan gi it ñu yéene ci ay bokk yoo xam ne daan nañ ànd ak ñoom ci programme bi, Yàlla ba def ñoom ñu wàcce liggéey. Ñu demee ni ki suñu former directeur Alhaji Mamadou Sanyang, suñ first anniversary bi fekke woon na ko, Yàlla def na bii fekkewu ko. Demee ni ki Pa Joseph Diouf, mu nekkoon koo xam ne ku amoon xorom ci programme bi la, moom it Yàlla jël ko. Ñu ñaanalal itam koo xam ne dañ defa moom programme, mu ñibbi kër, mbubamam sol moom la wuyoo boromam, mu ngi mel ni summeekuwul, muy kuñ daan ooyee Alaaji Ñënga. Ñu boole ko moom itam ci ñaan gi. Suñu papa di suñu maam di Alxaaji Ei Caam Juuf, Moom itam bi ñu defee woon suñ anniversaire bi, bokkoon na ci ñi nga xam ne.